Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëw pour jox leen benn information bu concerne détenu bi ñuy wax Baye Modou Fall alias Boy Djiné, nekk fële ci QHS, quartier de haute sécurité, ci prison bu Camp Pénal, nga xam ne foofu la rëcce woon rëccam bu mujj bi. Baye Modou nag dafa defoon ay njombe, tribunal àtte ko. Maître Doudou Ndoye bokkoon na ci ak ay avocat yi nga xam ne dañ ko doon jàppale te laaj ñu ko dërëm. Maître Doudou Ndoye, njombe yooyu tribunal àtte woon na ko ci ba tegoon ko ci ay daan ba mu tëdd ko ba daana ko jeex na takk. Jamono ji jeex na takk. Li ko fa dese woon ñu di ko werante mooy évasion. Évasion bi 6 weer la. Waaw, boo rëccee kaso dañ la siy yokkal yeneen 6 weer. Loolu mooy évasion bi, mooy rëcc bi. Mais lépp lu mu mës a def rek, yoon àtte na ko si te tëdd na ko ba mu jeex. Maanaam ren ji la Baye Modou Fall am 10 at ci kaso bi. Papam gaañu na ci diggante bi, doomam gaañu na ci diggante bi, jabaram ñaan na ko baat, mu des aawam bi nga xam ne mi ngi koy muñal, di ko toppatoo, di ko jàppale ak jigéenam Marème. Baye Modou nag, li tax muy grève, dane Casamance, juge bi nekkoon Casamance jamono yi Samba Sall di dund, dafa yónnee ab dossier fii tribunal bu Dakaaru ne Samba Sall na ko ci enquêtal Baye Modou Fall. Baye Modou, bañ ko waxee loolu ci biir kaso bi, moom nee na xamul loolu, xamul fan la dossier boobu jóge. Nee na dossier boobu concerné wu ko, bokku ci. Te moom avocat yeex waa tribunal ñëpp nee nañ lépp lu mu mës a def ci àdduna, bu taxawee tribunal daf koy avoué. Moom nee na dossier boobu ñu jële Casamance bëgg ko ko sëf ne moom moo ko def. Juge bi joxoon ko Samba Sall, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, pour commission rogatoire lañ defoon pour que juge bi déglul ko Baye Modou Fall. Baye Modou Fall alias Boy Djiné loolu la continuer di contester. Kon ñi ngi continuer di salfaañi ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Ndax nit bu defee njombe, tribunal teg ko ay daan, mu tëdd ko ba mu jeex, wax sa dëgg Yàlla dañu ko war a bàyyi mu dem këram. Si diggante bi ñàkk nga doomam, ñàkk na waajuram, ay mbokkam fi ñuy jóge di ko seet dafa sori. Dëkk bi ñëpp a ngi koy ñaanal njëkk ak teraanga. Baye Modou, bu doon jamono yi muy def njombe xale bu ndaw la, buñ ko yóbboon si maison d'accueil wala centre de redressement pour mineurs, tey du leen ëpp loxo bay rëcc si kaso bi. Kon maa ngi interpellé waa administration pénitentiaire ak le ministre de la Justice, ñu taxaw si situation wu Baye Modou Fall nu mu gënee gaaw. Nañu ko bàyyi pour des raisons humanitaires, ndax maître Malick Sall waxoon na ne dinañu ko bàyyi, moom moo ko waxoon. Kon nañu bàyyi xale bi mu dem ñibbi, par 10 at def na ko ci kaso bi. Lañ ko la mu defoon yëpp tëj nañ ko ko, mayuñu ko dara, tëdd na ko ba mu jeex. Xel nanguwul ñu jëlal ko beneen dossier Casamance, ñëw sëf ko ko ne que lii nii yaa ko def, alors que moom nee na deful loolu. Loolu la mës a wax ne def ko, te ñëpp xam nañ ne lu mu def day taxaw ne moo ko def, lu mu deful day taxaw ne defu ko. Te dossier boobu Baye Modou Fall mësu ko nangu. Mi ngi nekk nag di def grève de la faim bu metti fële ci QHS, di quartier de haute sécurité. Maa ngi interpeller les autorités judiciaires, les droits de l'homme, ci situation ñu dimbali ko, ndax xale bi, wax sa dëgg Yàlla, sonn na.